Salaamaaleykum, salaamaaleykum, chers téléspectateurs Prod by As. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfee, di leen kontaanee bu baax a baax. Ñëwaat ak yéen si seen beneen numéro Instant de Rire. Di wax ni gars yi mu ngi cool, mu ngi nice. Ñu ngi gis commentaire yi, loolu la ñuy soxla. Mais xoolal, like leen vidéo yi, abonné leen, bës leen ci touche notification bi, cloche notification.
Ah, yi nga war a dagg di ko dugal loolu ci ginnaaw.
Ay waay, ay waay, ndaw Samba. Su ko defee lu dugg ngeen mun ko jot. Waaw, mu ngi noonu. Sama gars yi, tey dafa am fu ñuy dugg tey. Waaw, dafa am fu ñuy dugg. Yeemaan, su ma nee yeemaan, gars yi dinañ sip na ko waar, xam fan laay waxee ak fan laa war a jaar ak fi may duggee. Eh baas van van kan ki di doomu aadama, bërëbu aljana, pom bi àjjina, buum gi dog na, ruuxu dugg na, jëmm fudd na, taw su fegg na, ñu def juddu na, gën ci àdduna wala bon ci àdduna, xëcc ci xeewalam, duñu ragalam, rocc réglam, fu mu yem neex, naqara ci bànneex, bëgg life, des ci life, dund ci balaa ngay teel a dem, bu jare mooy roy li ci gën, mooy li fi gën, léew toog life fa gën, déggoog life fa gën, jaar fa gën wala bàyyi fa gën, yoon yi daanu ci benn ñaari tali, nit na toom, nit na toom, caabi kasoom, nit ci ramu kawe otoom, gëm wala weddi ngelaw gàddu la, sa jëf catu la, fii nga yem, wërngalu àdduna gunge la, tey ngay dem sës rëkk nakir ak mun ke gunge la. Aca, mu ngi noonu. Waaw, Baas, li ñuy def mooy sans plus tarder dañuy daw ci plateau bi, waaw, tàmbali waxtaan bi, sama gars yi. Mu ngi noonu. Waaw, man comme ni ma leen ko waxee woon rek, fu ne laay laal. Booy dañ fi nekk di bandi bandi lu di kii, man duma seen morom, man bàyyi duma bàyyi dara, lépp laay xoolal. Rap, R&B, mbalax, zouk, kabaloo, Bob Marley sax dinaa ko laal, ay ñoom 50 Cent ak ñëpp laay dugg fépp, ay ñoom Tupac. Waaw, Tupac, Tupac du tout mooy deux. Waaw, Sénégalais yi sax est-ce que xam nañ ni, est-ce que ñu ngi bàyyi xel ci Tupac? Tout mooy deux. Waaw, Pac mooy lan? Pac. Ñooñu ñëpp xoolal foofu lépp laay dugg génnaat. Waaw, man mooy loolu, du ma bàyyi mu sedd, day tàng. Waaw, ñu ñëwoon ci, ñu nekkoon ci son wu daara ji, mu nekk son bu nice, son boo xamante ne nii texte bi riche na, macha Allah. Wax ndongo ji mu ngi wax foofu ci juddu nit ki, ci dundam, jaar-jaaram, jaamu yàllaam, liggéeyam ba ba muy dee. Ñu bari ñu ngi déglu son bi, mais bàyyiwuñ ci xel, ndax grand yi macha Allah dañ fi def lu nice loo xamante ni nii kenn du ko dindi. Ndax man comme ni ma koy waxee saa su ne, gis nga musique mu munti doon, muy mbalax, muy rap, boo koy déglu lu mu tuuti tuuti war na am loo ci mën a jàngat, loo ci mën a jëlee lu la jariñ. Mu nekkoon ndongo ji bari na fi nag grand yoo xamante ni wax dëgg Yàlla marqué nañ seen empreinte. Waaw, waaye lu Yàlla xam doy na. Nouvelle génération bi léegi jàpp nañ ni lépp saagante la, xasante, clashante. Affaire bi du foofu. Gis nga affaire bi du foofu. Gis nga nit ki doo ko wax lu ñaaw, yekk ko lu ñaaw ba du tee du am ñu ko sopp, du am ñu ko bëgg. Damay wax ni gis nga lu benn mbir bu ñëpp bokk àndandoo di ko def warul am ennemi, warul leen doon ay noon. Du ñëpp nag, du ñëpp. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi def lu nice, ñu ngi koy teg ci yoon. Pourquoi pas sax def lu gën a nice li fi grand yi defoon, parce que am na fi boo yoo xam ne macha Allah am nañ talent te li ñuy def mu ngi nice, mu ngi cool, mais saaga fii, xotti fii, dagg fii, bënn fii, yooyu, waaye ñu bàyyi yooyu. Damay ñëw si génération cover. Ñu moom ñoom noonu laa leen di woowee, ay génération cover. Xamoo leen dara. Doo ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla. Création ni mu méttee, dafa métti. Nit ki def création, yow nga toog ne xët xëtëral ni xam ci télé bi di xaar, jël loolu changer instrument bi woyaat ko, nga jàpp ne yow da ngaa mën a woy. Xamoo tous autotune yi ñuy bëgg a rayee. Dañ leen waroon nag di tegal seen voix normale yi ngeen xam ne moom ngeen woyee.
Ngeen xam ne xamoo leen dara, jël seen voix yi changé ko, parce que léegi lépp a yomb, lépp dafa yomb léegi, lépp dafa yomb. Moo tax mënoo see xam ku mën ak ku mënul. Xoolal, bu fekkente ne yow da nga ne da ngaa mën li ngay def, demal nga créer. Adduna lépp créativité la. Dem leen ngeen bind ji, ngeen créer, jéem a marqué seen empreinte comme ni ko ñenn ñi di defee. Même bu ngeen ñëwee jël création jàmbur, ñëw modifier fii, taxale fii, kii fii, changé fii, ah ñëw yow yee léegi après yow nga jàpp ne yow da ngaa aay quoi. Yow toog léegi yow jàpp ne yow da ngaa li ngay def mën nga ko, mën nga. Xamoo leen tous. Man maa ko wax, maa ko wax man. Ku si am lenn looy wax, looy expliquer, ñëwal fii ma invité la. Ñëwal fii, xoolal numéro baa ngi noonu, WhatsApp bi ak numéro boo xam boo si wooyee di nga jot Baye Ass, ngeen waxtaan, nga ñëw fii ma invité la, nga wax ma. Maa ne xamoo leen tous. Da ngeen jàngi waay yi ngeen, ah ngeen bàyyi seen yi ngeen di def. Ah, balaa maa dee koo si laaj mu naan ay waaw waaw, man moom waaw dama mën a woy, dama woy. Xamoo leen tous. Sama maam militaire la woon, daa tax nga doon guerre kat. Xoolal, dem leen ngeen gis nga nit boo dul xalaat, nit dafa war di xalaat. Mais jàpp nañ ne génération bi léegi, jàpp nañ ne affaire bi réseaux sociaux la, boîte, piscine party, ñoom seen jàppal bàyyi. Affaire bi du foofu. Gis nga nit boo dul xalaat, li nekk si yow mënoo ko génnee. Il faut ngeen di xalaat, di créer li nekk si yow, nga mun ko génnee, nga mun a marquer sa empreinte. Affaire bi loolu la. Ah, mais bu ngeen jógee ba balaa maa dégg nga gis yambar moo xamante ne nii yow man la sumba li ma fi doon wax ak nii keroog Seck mi fi ñëwoon ne day woy woy menee bari. Ah, man coow li ma si topp rek xaw ma nu mu toll. Menee bari di ma woo, la moo tax nga bàyyi Seck mu ñuy woy? Man lu ma ci man? Yow moom nee na dafa moo xalaat xalaatam. Man xam nga ne bu ma woyaloon loolu avant, non, du ko fi woy. Ñu ne man maa bàyyi Seck mu, lu tax mu ma bàyyi Seck muy woy menee bari, am menee bari yu kas. Parce que nit, gis nga nit boo koy woy da ngay xam fi nga koy jaar, da nga koy xam fi nga koy jaar. Nit pour nga laal ko foog nga xam am foo ko jaar. Yëfi yabaate yooyu te ñu Seck nag ñu ko gën a yabaate fi ne nag, ñu ko gën a yabaate ñoo fi nekk. Ah, yow boo ñëwee jël yëfi jàmbur, bàyyi ba mu defar, nga ñëw xool changé tuuti kiiyaat, waxoon naa ko sànq, ñëwaat. Loolu mooy lan? Loolu mooy yëfi lan? Man damaa yaakaar ñenn ñi amuñu conseil, wala seen mbokk yi daal dañ leen bàyyi noonu rek ñuy lafar lafar yi, duñ leen conseil. Ah waa tamit moo tax loo si gis da ngay gis koo xamante ni nii, parce que yéen moom seeni mbir rëm rythme la, rëm tam bi tam yaa asugay, après jeex na, un an dootoo ko dégg, keneen ma ñëw, parce que xalaatu leen moo tax créé woo leen. Moo tax ku si bëgg a gis nga, ku si bëgg am carrière bu yàgg bu gudd, del tëju di liggéey di xalaat. Yàlla dafa sàkk doomu aadama, defar ko xel muy xalaat. Yow ni nga def ba xalaat yëfi jàmbur, modifier, changer, xalaat modification boobu noonu ak changement boobu noonu, yow boo si concentré woon fii, gis nga fii li ñu war a wax ak li ñu war a bind, li ñu war a wone mënul jeex. Man damaa jëlale sama bopp, waaye keneen ak keneen ak keneen rek, nit rek boo jëloon histoire am, yow mi jëlee fi jàmbur di ko modifier sa histoire rek, yow de à l'âge de 7 ans bi nga commencé xàmmee ba fi ni nga toll, boo jëloon sa histoire rek mun nga si créer loo xamante ne nii boo ko tegee si table bi ñëpp ne gongo. Yow rek, waxatuma laa nag histoire jàmbur boo xam ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Fii Sénégal on a tellement de choses à dire. Kon jarul di jël bàyyi nit ki ba mu créer ngay ñëw di toppaat ci mu yëfi mbaamu xaraam yooyu mooy lan? Waaye yéen a may yéegloo, waaye gars yi maa ngi jégalu de. Ah, munul ñàkk. Ah, ay waaru. Xam nga daa am benn car rapide, car rapide bi daal benn yoon bu wéet bu wéet mu doon daw ay 23 heures, minuit, 1 heure du matin yooyu. Léegi bi chauffeur bi di dawal ba si yàgg, ñu gis benn client quoi. Xam nga client bi ëpp chauffeur bi, mu taxaw, waa ji yéeg toog. Xam nga des fois ñi yéeg si kanamu car rapide xam nañ li may wax. Xam naa nag ne saa yow yàgg ngaa yéeg, man dama yéeg car rapide de, dama yéeg car rapide, damay yéeg Njaga Njaay, damay yéeg bus, waaw, damay yéeg lépp laa yéeg man.
Xam nga car rapide des fois chauffeur yi dañuy fëgg des fois rëg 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 ci tableau de bord bi rek, def nii ci rétroviseur bi, wax ak apprenti bi. Xam nga léegi chauffeur bi jékki saa ba si yàgg rek fëgg ci tableau de bord bi rëg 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 rek, xool ci rétroviseur bi, apprenti xool, mu ne waaye jël ko ñu reeree ko. Waaye waa ji jaar ci fenêtre yi di dox loo xam ne moom dafa jàpp ni chauffeur bi daf nekk apprenti bi nañ ko jël moom si jëm boppam reeree ko. Te paas bi la doon wax, paas bi nañu yo, waaw, li mu war a fay paas loolu ñu reeree ko moo ko apprenti bi ñoom ñaar, chauffeur bi ak apprenti. Waa ji yàpp ne moom la ñu war a reere, waaye lim dox keroog. Waaw kay, muy noonu. Tey nag gis ngeen ko, plateau bi dafa wéet, man dong la ah, waaye dina ma leen di defal benn surprise parce que ñu bëri ñu ngi koy demandé ah, te ñun ci li ngeen bëgg rek loolu la ñuy dox, parce que yaakaar naa ni waaw, yokk cere dolli ñeex la. Prochaine émission Pape Seck daf fiy ñëw, damay bokk ak moom plateau bi. Waaw, du tee nag dinañ am invité. Waaw, du tee dinañ am invité, waaye dañuy sekk waxtaan bi, sekk lépp man ak moom. Waaw, mu ngi noonu, daf ma yab nag, du ma may dara, mais waaw, comme noonu ngeen ko bëggee noonu lañ leen koy defalee. Temps bi mu ngi ñuy xoj, xam naa dama tey sama yaram daf tàng, dama leen bëgg a mayaat beneen rek. Gars yi dañoo demoon robi quoi. Léegi bi ñuy retourner si yoon bi, xam nga, ah, bay génn Thiès noonu rek, am benn waa ju leen arrêté quoi, ëpp leen. Mu ne leen: "Ah, sama gars yi, doo leen ma yóbbaale Dakar? Man de Dakar laa bëgg a dem." Ñu ne ko: "Ah, ñun nit de Dakar lañ jëm, waaye fii dafa fees, xanaa nga yéeg ci ginnaaw noonu rek si cercueil bi." Waa ji yéeg, ah, oto bi daw tuuti, xam naa ngelaw li ëpp koog yooyu, mu xaw a forbët. Xelam dajul lu dul, parce que foofu nelaw fa warul, xelam dajul lu dul mu ubbi cercueil bi dugg si biir. Ah, mu def ko, dugg tëju, jàppante fa ak ay nelaw, xaw faa for bët. Biñ ñëwee ba génn Pout, am keneen ku leen ëpp. Ah, le même waa ji waxoon rek, Dakar la jëm moom it. Gars yi ni ko fii fees na, xanaa nga yéeg ci ginnaaw. Mu yéeg ci ginnaaw, oto bi dox tuuti, moom it ngelaw li xaw ko ëpp, mu xaw a gémmentu ne moom it xaaral, am même idée que waa ji njëkk a yéeg. Ubbi cercueil bi rek, waa ji ne ko: "Saay, fan lañ toll noonu?" Mu ne ko: "Loo ma koy laajee? Lu sama yoon ba ma koy laaj, loo ma koy laajee? Man dong dama fay nekk ba ma koy laaj, waaye xam waa yow." Boo xam nga tiit dafa am yenn tiit yoo xam ne boo ko tiitee, ah, tiit baaxul. Waa kay ajo, mu ngi noonu. Ah bon, ma leen di jox dig daje ci seen beneen numéro. Waaw, comme mbir mi ka fooree la, waaye du ñu tee li ñuy metti ci yenn yi ñu di ko wax. Waaw, dañ koy wax parce que ñun ay sénégalais lañ, fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo, doon ay pur sénégalais. Waaw, kon bu ñu gisee yenn yi war nañ ko mën a wax, du ñu xaar kenn du ñu ko waxal. Mu ngi noonu. Ah, kon mbir mi ka fooree la. Waaw, yéen a ma gën a xam. Waaw, mais nag waa da yenn yi, waaw, mooy loolu. Dafa am fu may tëjee, dafa am fu may tëjee, dafa am fu may tëjee. Fi may tëjee mooy gis nga bëri tiitar. Xool, dafa am koo xamante ne nii benn kii quoi, benn booy quoi, moom gaynde gi, xam ngeen ko, gaynde gi. Wala tudduma tur nag, gaynde gi laa wax, ki naan ay su ma lay màtt fii lay jàpp ak ay affaire yu demee noonu, moom laa wax. Waaw, problème mu làkk français bu kii la am. Waa ji moo raw kooku, moo raw gaynde gi. Yow looy dosé boo xamul doo laaj. Mais nag problème bi mooy fii Sénégal moom laajte fi sax nit ki daf koy rus a def, parce que des fois ngay laajte no waa fii donc kii xam ko moom xanaa du génn kii nag nit dafa mën a xam lépp. Am na ñu juddoo fii Dakar, màggee fi, yaroo fi, am na lieu yoo xam ne xamuñu ko. Ah, boo leen xamul dee leen laaj, te bàyyi bëri tiitër gi, bàyyi bëri tiitër ak di ñoddi loo xamante ni yow gis nga lii histoire la boo xamante ni nii man maa ko man sama jëm bopp ci biir oto bi laa nekkoon, ñuy six personnes ak benn tubaab muy sept. Ah, Bi oto bi dawee, ñu yàgg lool ci oto bi sax, jóge woon fu sori nag, yàgg lool ci cette place bi. Xam nga cette place boo toogee sa tànk yi day dem ba, parce que du tàllalu du kii, day dem ba da ngay sonn. Waaw, bi ñu ñëwee ba Fatick, tubaab bi Fatick la waroon wàcc, tubaab bi wàcc, ñu ubbi si ginnaaw, mu jël saagam teg noonu, xam nga kii yooyu, ay quelle fatigue. Mais ku dégg loolu di nga xam lan la tubaab bi bëgg a wax. Yow ñu daw cette place bi, daw ba Gànjaay, waa ji wàcc saagam teg kii fudd, ay quel Gànjaay. Ma ne waay, yow tubaab bi ci coonoom la doon wax quelle fatigue, dafa sonn. Moo tax man gis nga nit bàyyi leen bëri tiitar gi, wàcc Gànjaay naan quel Gànjaay. Pour moom moo war a wàcc rek da ngay wàcc. Ma ne kon xanaa man moo wàccee Dakar dama naan quel Dakar. Ah waa aca mu ngi noonu. Ah waaw, ma leen di jox dig daje seen beneen numéro instant de rire. Waa aca mu ngi noonu, jaajëf, ba beneen.